Kon da ngaa bëgg a jàpp, da ngaa bëgg a wax ni kon ñi ñu éliminé yëpp dañoo jaar ci taay bi, moo tax ñuy wax ay autre motif. Loolu la, loolu la.
Autre motif yi nga dégg yëpp taay bi la. Ku mel ne ñoom Bougane, man bu ma doon Macky Sall 15, man xam nga da nga doon def pour ne dañu ne woon élection yële jàll 42, dafa bari.
47 listes
Tey segg nañ ko ba mu nekk 15. Dañu waroon a def benn kii rek boo xam ne ñoom parti yëpp a ciy toog waxtaan, 15 yooyu déposé Ñoom ñëpp ñu dem.
Dem.
Loolu mooy dëgg, mooy yoon. Bu ko defee Bougane, Serigne Mboup, Fadel Barro, ñoom Decroix, ñoom ñëpp ñu dugg dem élection. Loolu moo gën a démocratie, parce que tey Macky Sall sax war na toog mu tiit, mu ne man lam moo tax 47 listes 2017 lañ amoon, tey jii ñu ne 7 listes mooy dem. Ana 40 yooyu lan ci lan lañ nekk? Li ma leen xañ ñii, pour lan ma xañ leen ko? Pourtant waroon na leen a bàyyi ñu dem, waroon na leen a bàyyi ñu dem. Dégg nga? Te élection yi ngay gis ni Macky Sall, billaahi wallaahi nag dama lay wax dara, Pa Ousmane.
Mooy?
Macky mënul politique.
Lu tax nga wax loolu?
Billaahi, politique xeex la mën, xeex nii di xeex di xëccoo, mais calcul politique bu fresh mënu ko. Parce que élection yi plus que muy gën a néew, muy gën a nekk favori Yewwi.
Buy gën di néew.
Muy gën a nekk favori Yewwi Askan Wi. Fadel Barro, Serigne Mboup, Bougane, ak kan, ñooñu ngay gis ba ci wàllu googu ñu doon bëgg a kii, koo ci mën a éliminer yaa ngi defal meeting Yewwi Askan Wi. Parce que tey Serigne Mboup bu taxawee rek kontaanul rek dèjà mooy ñi pare woon a pare, ñi pare ne woon Serigne Mboup ak pare woon koo woteel, ci ñàkk a kontaanuk Serigne Mboup googu mooy tax ñu dugg ci biir opposition bi wut kuñ woteel, Aar Sénégal wala Yewwi wala Wallu wala keneen, mais duñ woteel état. Nga ñëwaat kale Fadel Barro yokkalaat opposition bi ay voix, te lim gën a néewee suñuy calculer ci liste nationale bi day gën a rey Macky Sall.
Am na ñuy soog a ñëw, jàll nañ parrainage bi. Pape Djibril Fall, tudd nga ko sànq ci kanam. Lu la bett la?
Non, Pape Djibril nag parrainage moom lu ñuy wut la rek, lu ñuy wut la, teg na ko ci yoon, jàpp naa ne am na ko, man loolu laa mën a wax.
Mën na créer surprise comme ni ko PUR defee woon en 2017.
PUR non nag, man gëm naa ne bu dee carrière PUR surprise it, yaakaaruma mu àgg ci fi PUR yegg nag. Au moins moom man gëm naa ne moom mën na jàll nekk député.
Loolu la ñi mu àndal di souhaité di. Loolu waral coow li.
Benn député Benn.
Ah, wax ma benn de waaye
Waaw, benn député moom Pape Ba, li ma gëm, Pape Djibril bu liggéeyee, mais nag attention, Pape Djibril ñi ko ñi suivre politique rek ñoo ko xam de.
Loo bëgg a wax foofu?
Pape Djibril émission moom yàlla dafa def ci débat politique rek daan dox, mooy ay jàkkaarloo yooyu. Yooyu benn maasu nit rek ñoo koy seetaan ci Sénégal, mooy man, yow, ñun ñuy dund politique ñoo koy seetaan. Tey Sarl moom muy di toog foofu nga xam ne saa bu Pape Djibril génnee Sarl génn. Sarl tey boo ko laajoon ñu bëri fii xamuñu ko, te pourtant mook Pape Djibril ñoo bokk jour bu daan génn télé. Papis Diaw yàgg na ci journalisme, mais yaakaar naa ne ñu bëri fii tey boo leen waxoon Papis Diaw duñ ko xam. Ah, xam nga buuba sax moom leneen la, rakku Youssou Ndour la, xëy na star la, jëkkëru Fifiyaan, loolu daf ko indi laa leneen. Ku mel ne Birima, tey Birima mën nga wax lu nekk, mais ni muy présenté woo moom ñoom Moustapha Cissé Lo, Maître El Hadj Diouf, ñooñu benn yoon rek dañ koy génn, da nga leen di xàmmee quoi, parce que ni ñuy mel la, ni ñuy doxalee fit wi kët kët ji. Mais bu dee ku mel ne Pape Djibril, man jàpp naa ne ñi ko xam, bu dee ci Sénégalais yi ko xam bëriwul, te ñi ko xam tamit en général booy doxaan xale yi jigéen ñi li ñu lay wax léeg-léeg dañ mën na koo dal, mooy daam ko la fi jiitu en général. Loolu xam nga léeg-léeg nga gis xale bu jigéen wax ba say wax ba mu yegg mu ne la waaye daam ko la fi jiitu. Pape Djibril loolu mën na ko dal, parce que ñu bëri ci ñuy topp politique en général am nañ choix politique ba pare, am na ko ko fi jiitu daal. Léegi nag bu ñëwee mën nañ ko ne ah yow nag sa wax discours bi rafet na, li nga wax baax na, gars yi déglu nañ la, normalement am nañ yaakaar ci yow, mais nag daam ko la fi jiitu quoi. Loolu dama ragal mu bari ci moom. Voilà, parce que ñi koy topp daal, li ma la wax seetlu ko bu baax, li ma la wax seetlu ko. Pape Djibril 2STV la nekkoon di ànd ak Mamadou Sy Tounkara. Tounkara mi nga xam ne moo doon diriger émission boobu gënoon a fës, gënoon a siiw, bi mu demee élection amul dara, amul benn député, amul sax dara.
Bi ñu fa jógee, Pape Djibril nag dafa am lu mu wuute ak bi ak Waaw, ak Tunkara, muy moo ko gën a nekk homme de terrain, moo ko gën a nekk homme de terrain.
Ak Tunkara.
Man gëm naa ne Pape Djibril li muy woote nii am na lu mu ko jaral lu bëri ci sacrifice, ci dox ci xeex ci. Su ko defee nag mën na indi surprise. Waaw, parce que liggéey la rek, nit ñi moom kenn moomu Waaw, nit ñi kenn moomu leen.
Bu woyee ci liggéey bi, dëggu ci.
Liggéey la rek, su liggéeyee ci liggéey bi dëggu ci, mën na fi indi surprise bu ñu xaaru. Mais nag à peu près nii ma ko mën a xalaate, nii ma ko xalaate nii rek. Man gëm naa ne xam nga PUR nag benn force la bu nekk ci réew mi boo xam ne kenn yëngatuwul, kenn werantewul. Pourtant day dem élection am ñaar ñetti député la am. Serigne Modou Kara, xoolal tey ni mu nekkee force politique, mais pourtant day dem élection am benn député wala mu am ñaari député. Xoolal ku mel ne tey Cheikh Béthio faxas seen liste ba Xaadim Cuun jiite.
Faxas.
Benn liste lañ demee, benn député lañ génnee. Ousmane Sonko, xoolal riir mi mu fi amoon, mais pourtant plus fort reste la génnee. Comprendre nga? Nga xool ay ñoom Moustapha Guirassy, ay ñu bëri gaa yooyu, da ngay dem plus fort reste la ñuy génnee. Te ñooñu boo leen doon xayma ci politique, ñoo Pape Djibril, da ngay xam ne ñoom ñoo ko ëpp doole pour le moment. Te pourtant benn plus fort reste la ñuy génne ci kii bi la ñuy génne suñ demee élection. Kon man xam naa ne bu liggéeyee mën naa am dara de, waaye yaakaaruma nag mu indi benn surprise bu mag a mag a mag a mag.
Jàkkaarloo yaa ngi ko tudd, am na koo fàtte.
Kan ci?
Cheikh Yérim.
Cheikh Yérim moom dana dañ ko daan invité wala da ci bokkoon?
Daan nañ ko ci gis de.
Waaw, xam nga Yérim moom dafa ñaan ne nañ ko bàyyi. Moom bàyyi nañu, léegi nañ ko bàyyi mu bàyyi ñu rek.
Loo jàpp ni moo tax mu li mu wax ni looloo tax mu sori tuuti écran yi, loolu la wala dafa am leneen loo ci xam?
Yérim. Ah, Yérim de nee na moom doomam génne na kaso ba, léegi dafa bëgg a dem toog ci wetu ay doomam daal, yar leen, tijji na cabinet, day def ay mbind, ay xawma lan. Loolu daal loo def. Léegi nee na moom bàyyi na gaa yi, na fi gaa yi bàyyi. Voilà. Donte nag man am na lu ma seetlu tuuti, mooy ci élection kii bi, Korité gi jaar, pourtant Yérim génn na télé.
Waaw.
Kii gis nga ko.
Waaw.
Fan la?
Ah, RTS.
Ah, RTS Grande Mosquée.
Waaw.
Bi Macky Sall julli ji.
Waaw.
Mi ngi fa woon.
Waaw, comme ni ñëpp julli jee rek.
Waaw, Génn na télé quoi, moom dem na Grande Mosquée daal.
fekk ko fa, waaw.
Mais nag en tout cas dinaa la wax benn affaire de.
Mooy?
Wala mu bàyyi ko noonu rek.
Ah déedéet, junj nga ko kay, nañ dem, ñu ngi lay teewlu lan.
En tout cas daal Racine Talla. Aliou Sall dafa perte, Lat Diop perte, Racine Talla ñëw gagné, te mooy directeur RTS. Kon kooku moom bu remaniement amee dañ koy coppati laatal dara tegal ko ci mu gën a duun, parce que ku gagné, Abdou Diouf da daan wax ku def lu rëy am lu rëy. Yérim nag bu ngeen xëyee dégg ñu ne mooy directeur RTS, bu mu leen bett de. Waaw, loolu moom maa la ko may comme information fii. Parce que boo xëyee ñu ne la Yérim jox nañ ko RTS, bu mu la bett. Xaw ma dinañ ko ko jox, xaw ma dinañ ko ko jox, waaye yaakaar naa ne mi ngi koy piis. Voilà.
Ak Macky mi nga xam ni yaakaar nga ni dina bàyyee noonu. Maanaam ah, boo junjee Cheikh Yérim RTS, mooy ne kon am na lu mu jubóog président.
Ah non.
Ndax moo fay tabb.
Yérim nag war na mën a yor RTS, te gëm naa ne bu ko yoroon, baax na ci moom, baax na ci RTS, baax na ci Macky Sall.
wax ji kay wax Wax ji kay du ndax mën na ko mënu ko.
Waaw.
Waaye ki ko fay tabb laa wax, yan rapport lañu war a am ba yegg foofu.
Xam nga RTS moom il faut nit jiite ko, te ka ko jiite dafa progresser, mooy dafa wane ne léegi homme de terrain la, dafa am base politique.
Non, ñàkkul ku mu tànn laa bëgg a wax.
Ñëpp perte, mu gagné.
Président Macky Sall ñàkkul ku mu tànn.
Léegi.
Bu demee ba bay xalaat yow tànn Cheikh Yérim, lan la?
Ah non, Yérim. Ah non, lan la mooy Cheikh Yérim ku ko am jël. Yérim bu ne woon Sonko koŋ-koŋ Yérim Sonko tijji di Yérim ku ko am jël. Léegi nag bu préféré moom liggéey ak Macky Sall ci côté tasu xibaar, ya nekk directeur RTS, baax na ci Yérim, baax na ci RTS, parce que RTS moom looy nëbb mën ngaa ne wax ko fa.
Mosoon ngaa xalaat ni Sonko dina liggéey ak Karim Wade ba bokk coalition?
Non, liggéeyuñ Sonko Karim Wade liggéeyuñu.
Li ma bëgg a wax kay xam nga ko.
Mooy la?
Ñu dem ba bokk coalition.